En direct si Sénégal7.com. Lan nga mën a wax d'abord si li nga gisagum depuis ce matin ba léegi, vote yi tijji na, ban constat nga def fi mu ne nii?
Waaw, li ñu gis mooy alhamdulilah, parce que damay dégg ñu naan taux de participation bi dafa faible. Bon, dafa mel ni que kon ñi koy wax dañuy pousser nit ñi pour ñu bañ a génn dem voter ji. Beneen bi ci des, dafa mel ne jànguñu histoire. Élection municipale ak élection législative ak présidentielle du ñu benn. Taux de participation bi peut-être mën nañ ni ay 15 wala 20 %, waaye balaa ñuy egg 18 heures danañ am li ñu bëgg, peut-être mu egg ay 40, 50 wala 45 %. Su boobaa tamit li ñu bëgg am na. L'essentiel est que mooy ñi war a génn voter ñu ngi génn voter. Quant à nag di jéem a àtte ci ne foule bi daan topp leader yi, que ça soit président Ousmane Sonko wala leader beneen bu mu mënti doon, mais tekkiwul ne foule boobu yëpp dañuy war a dem di voter ji, parce que niñ ko tëralee, booy seet am na ci département ak commune yoo xamante ni ñi nga xamante ni dañu voté woon ci municipalité yi, tey dañu leen a jël transféré leen feneen wala ñu yóbbu leen feneen wala ñu dindi leen ci liste bi, indi ñeneen ñoo xamante ni comme fu mel ne commune Mermoz Sacré-Cœur am na fi, fu mel ne boo demee comme ni ko Pastef, waa Pastef waxee, boo demee ci côté Guédiawaye ak Pikine, comme gisoon nañ ni ñoom Pikine dañ leen fa labiné woon, am na nu ñu doon doxal. Ñu ngi de passage ñu ngi féliciter sax patriotes yi nekk foofu, parce que permettre nañ Pikine la fa waroon a nekk ci ak luubal ak sàcc, xeex nañ ko ci guddi ba loola amul. Mais taux de participation bi ñuy wax, xañ na le bu ñu demee ba 18 heures danañ gis ni lii war a am dana am, incha Allah. Waa ñun de personnellement, man personnellement, fii ma nekk ni muy commune Mermoz Sacré-Cœur, fii ma nekk muy 19 communes yi, xam naa ni incha Allahu taala 18 heures danañ xam kii ak kii, te loolu man gëm naa ni su si suñu faveur lay nekk, incha Allah.
Waaw imaam, ndax mun nga sayel ci kaw?
Xam nga violence, xam nga du tirer bal wala nga dóor nit. D'abord France laay njëkk a déplorer la fa xew, parce que jot naa vidéo yeeg yëpp. Naka nga mën a amee quatre bureaux de vote, nga tëj ñaar yi, ubbi ñaar yi? Mais loolu nan lañ ko mën a layale? Beneen bi ci des, fu laay macc Dakar, comme ni ko olof di waxee, ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu représenté fa, moo xam Yewwi Askan Wi wala Wallu fu mu mënti doon, dañ jël seen matuwaay, parce que am na loo xamante ni boo ko defulee ma won la ni la lii da nga ko war a def, parce que seeni droit la. Kanta nag di ko filmer, di yónnee vidéo bi naan Imam Khalifa waxal Barth wala waxal président Ousmane Sonko, yooyu du solution. Ousmane Sonko mënta jóge fii dem France di régler li muy régler, wax la ci mën. Barthélemy mënul jóge fii di dem France di régler li muy régler. Mais ña fa nekk ñu war a am quatre bureaux de vote, forcément dañu war a ubbi quatre bureaux de vote yi ci heure bi ñu ko taamu ak heure bi ñu ko war a tëj. Bu ñu ko defulee ba nga xamante ni foule bi jóg na pour ñëw voter, mais ñoom bu 18 heures jotee te foule bi voté guñ, mais nañu kali bunt yi, ñëpp dugg voter. Looloo fi nekk, mais du leneen. Mais taux de participation bi ñuy xeeb, bu ñu demee ba 18 heures danañ gis ne li war a am am na. Dégg naa nag président bi mu wootee ba pare, Macky Sall, mu ngi wax nit ñi ne nañ génn voté ji, te yëg naa ci seen gaa ñi nga xamante ni ñoo nekk ak moom, ñu ngi jël seen oto di dugg ci biir gox yi, di jëli ay nit pour ñu ñëw voté. Loolu li muy tekki mooy liñ doon wax, nañ ci bàyyi xel ne mën nañ dem ba jël ñoo xamante ni bokkuñu ci gox bi. Waxuma Mermoz Sacré-Cœur, Mermoz Sacré-Cœur tiituma ko, waaye ci biir territoire u Sénégal yëpp mën nañ jël ñu bokkul ci gox yi ñu nekk, indi leen fa ñuy dem di voté ji. Ñu ne taux de participation bee tax dañu bëgg nit ñi voté. Non, il faut sécuriser scrutin bi nga xamante ni moom la ñu nekk ni ba bu 18 heures wala la ma waxoon rek mooy 18 heures et demi, bu mbir mi jaaree yoon, yuuxu dana jib fañ ko foogee woon. Ziguinchor, dama lay dagg, mention très bien, parce que bi may jot léegi ay information, ñu ngi ci 50 % taux de participation. Ziguinchor bu ñëpp meloon ni ñoom ak Kolda, kon waxatuñ ko, parce que taxawuñu, rafuñu, te terewul taw ba fa la gën a wàcc. Kon wane nañ ni ñoom li ñu soobu ñu ngi ci. Li ma la wax daal moo gàttal wax ji du sori, mooy à partir de 18 heures, incha Allahu taala, lu ca topp rek da nga dégg li may wax. Waaw, non, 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 nit ku nekk ak li ngay yëg. Ku yëg ni tey jii Macky Sall daf fi war a jóge, te pour mu jógee fi 2024, pour mu bañ a bokk, ñu ngi koy xeexee ci vote yi ñu nekk muy législatif yi. Bu la ko jaralee ak li ñu fi wax yëpp ak li ñu fi campagne, gunge leader yi, tàccu leen, accueillir leen, mais loolu bu leen doyul ba ñu toog seen kër yi pour toq-toq ndox, kon yaakaar naa ni bu ñu bëggee régler réew mi duñ ko régler, parce que réew mi bu fekkee ni buy taw rek doo dem liggéeyi, mais mën na gàllankoor réew mi. Te liggéey réew mooy préparer askan wi nga xamante ni mooy liggéey sa réew. Xeex bi ñu xeex rek doy na sëkk.
Fexe bay jéem a éliminer président Ousmane Sonko. Te bu ñu jëlee référence ci moom, bu ñu xoolee ci moom, roy ci moom, danañu war a jaral bu doon taw ay xal sax ñu génn dem voté ji. Parce que quelqu'un koo xamante ni nekkoo ci liste yi, quelqu'un koo xamante ni dañ la éliminer, nga wëlbati ko, bàyyi sa lépp, topp, jël sa carburant, jël sa énergie, jël sa temps, sacrifier sa njaboot, doo leen gis pendant vingtaine de jours, nga wër Sénégal yëpp te bokkoo ci liste. Mais lim ko jaral, bu ko jaralul ñi nga xamante ni ñooy militants yi wala ñooy sénégalais yi te ñu bëgg fi jëlee régime Macky Sall 2024, mais du sotti. Waxuma nag ni jaralu leen ko, man gëwuma ay taux de participation yi ñuy taxaw di ci wax. Li wérte woon nañ dem ba 18 heures, lu ca topp incha Allah da ngeen xam lu leen leer. Monsieur le maire mu ngi ñëw léegi incha Allah, ñu xaar ko tuuti.